Gouvernement, parce que ñoo ngi def ay questions écrites, questions d'actualité yi tamit formalisé nañ ko, question orale yi tamit dina ñëw. Donc loolu yëpp, mission d'information yi au niveau des commissions, gaa ngi ciy góorgóorlu. Donc commission d'enquête yi, incha Allah tam dina ñëw. Proposition de loi yi également am na yu am, mais nañ ko renforcer, gën a renforcer initiative législative. Donc di encourager aussi bien les députés de notre groupe parlementaire que les non inscrits ak Takku Wàllu. C'est vrai que souvent dañuy daw nag, mais ci nañu bokk. Donc ñoo ngi gëm nañu de 15e législature bi quand même dina def la différence, incha Allah.
Incha Allah.
Mu ngi noonu. Aïcha, xëy na Ngoné, yow tamit nga wax ñu lan nga mën a xaar tey ci exercice boobu nga xam ne le premier ministre dina ko def à l'Assemblée.
Loolu jar na la xanaa dem xaar rek mu demati nit mu demate leen.
Mu demate leen mbaa buñ la déggee duñ daw.
Dañuy daw moom, nañ daw, waaye dinañ dégg. Même buñ dawee sax, jàpp ne ñu ngi sëgg seen téléphone di seetaan.
Di seetaan.
Mais ñu ñëw assemblée jàkkaarloo ak moom, yaakaar naa moo gën a am solo. Parce que ñoom dañuy toog di ko wax ci seen ay page Facebook ak seen ay conférence de presse. Bu ñu jàkkaarloo ak moom, question yi ñu koy posé, foog naa foofu lay gën a safee ngir mu répondre leen, ndax moom xam nañ ne bu demee Assemblée nationale, ku ragal du dem Assemblée nationale. Ku ragal du ñëw fekk ay député nga taxaw ak ñoom ne leen laaj leen ma, ma tontu leen. Ki leen ne laaj ma, ma tontu te am nga occasion boo xam ne mënoo jot ci moom wala mënoo ko jot téléphone, waaye fi nga xam ne mooy Assemblée nationale, yaakaar naa bu ñu fa demee lépp lu ñu bëgg a xam, parce que bi étudiant bi gaañoo, ñu koy jaalewaat, ñoom ku ci nekk am nga noo xalaatee ne noonu la ñu war a defee ca université Cheikh Anta Diop. Foog naa ne occasion la pour ñoom. Honorable mi ngi koy wax léegi, ku ci mel ni Thierno Alassane Sall dina am occasion pour waxaat ci ASER ak Jean Michel. Comme ça bu ko defee mu dénk ko ki nga xam mooy élimaanu jëwriñ ji, tontoom dina ko am foofu. Li ma yaakaar donc daal, yal nañ ci egg ak jàmm rek.
Incha Allah, mu ngi doon mardi lay doon, Pape Ousmane.
Incha Allah.
Mu mel ni jotaay bi mën naa bu xëy na dafa mel ni am na loo bëggoon a xam ci diggante Bougar ak Ayib Daffé de. Dama koy message, yow laa koy delloo.
dugg si en 2019 yaa ko dugal ci Pastef.
Ban Pastef?
Bougar Diouf.
Bougar Diouf.
Bon, xam nga man dama koy gis
Telegram, waaw.
Daf may daf ay ree sax. Wax dëgg Yàlla, parce que bu mu koy xam Bougar, ñoo ngi xamante coalition Sonko président. Effectivement ñoo bokkoon coalition Sonko président, mu jiite woon à l'époque mouvement bu tuddoon MPR. MPR la tuddoon mouvement bu mu jiite woon. Ñu def campagne ba Sonko jël troisième. 2019 boobu laa gëj a gis Bougar. Bougar wa ngi feeñaat 2024.
Ah déedéet kay. Loolu yàgg na de.
Waaw, 2019 laa gëj a gis Bougar ca campagne élection présidentielle Sonko président. Ñun après dañoo continuer dugg coalition jot na. Moom bokkul woon ci coalition jot na. Après ñu continuer fusionner ci biir Pastef boobu. Diggante boobu yëpp gisuñu ko di 2021 2024 kenn gisu ko. Mais bu élection yi jegee coalition Diomaye président, dañu gis mu ñëwaat ak parti bu bees, xaw ma union, xaw ma UPS, xaw ma kii. Donc mu ngi noonu daal. Donc xam naa ni coow li bëri na ci moom. Jàppal Bougar, bàyyil Bougar, voilà. Mais musul bokk Pastef, wax dëgg Yàlla musul bokk Pastef.
Musoo ko indi ci parti.
Ah.
Dafa ne yow yaa ko indi ci Pastef.
Ah déet déedéet, musul bokk Pastef.
Ah, loolu amul.
Groupe Telegram bi muy annoncé naan yéen a ko bokkoon na.
Non. Non, xam nga lu ñu jot a bokk moom laa la ne bokk nañu coalition Sonko président. Te 2019 boobu bu élection yi jeexee, jour bu ñu voté lañ ko gëj a gis.
Ah.
Ba 2024.
Yii.
Ah, mooy à la veille de l'élection présidentielle bokkat nañu Diomaye président. Waaw, loolu daal nañu bokk. Diggante boobu moom ay campagne nañu bokk.
D'accord.
Voilà, donc du koo xam ne partagé nañu ay combat entre 2021 2024, mooy bu muy tàng dëgg ay M2D ak ay voilà. Donc gisuñu ko woon, wax dëgg Yàlla.
Leer na nag Pape.
Voilà.
D'accord.
Te musul bokk Pastef tamit. Loolu tamit mun naa ko en tout cas xamee woo, parce que lu nga ko xamee mooy mouvement boobu MPR en 2019 ak mu ñëwaat 2024 ak un autre mouvement.
Bees.
Xaw ma UPS, voilà, loolu laa ko xam.
Bougar Diouf.
Voilà.
Boobu.
Moo ngi noonu daal.
Aïcha, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ah, j'espère que waxtaan wi neexoon na et que ku nekk gis na ci boppam, honorable.
Waaw, effectivement maa ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que waxtaan bi am na solo, permettre ngeen ñu leeral lu bëre.
Yaakaar nañ ni tamit sénégalais yi ñu doon suivre ak en tout cas ñu doon suivre Sans Limites, jëlee nañ fi ay information wala jëlee nañ fi ay leeral yoo xam ne dina yokk quand même ci seen compréhension actualité. Te yaakaar naa ne loolu rek moo ci am solo.
Moo ci am solo.
Di leen vraiment remercier ci question yi ak ci échange bi. Voilà, am nañ ci contenté vraiment, merci.
Mu ngi noonu, contentement bi, je pense que fii la rawee ndax nit ku disponible nga.
Bien sûr.
Et vous êtes resté le même. Daaw defoon nañ ko, ren ñu def ko. On espère que déwén aussi ñun ñëpp dinañ ko teewee.
Incha Allah, incha Allah.
Defaat jotaay bu ama am solo. Di la jaajëfal bu baax a baax. Yow itamit Papa Amadou, amoon nañu mbégte bokk ak yow jotaay bi.
Merci Salma, maa gën a kontaan en tout cas ci jotaay bi, di rafetlu en tout cas nga manager émission bi, macha Allah, di rafetlu en tout cas information ak actualité yi nga xamante ne ni Ngoné ñëw na si très amplement. Donc mon cher ami le grand journaliste Pa Ousmane, donc di rafetlu aussi les précisions yi nga xamante ne ni honorable andi na ko fi, parce que c'est des questions yoo xam ne ça nous taraude l'esprit ñun tous les jours.
Bien sûr.
Pourquoi ñu am majorité ba pare beaucoup de questions yoo xam ne ni ay réformes la mu doon am ay blocage? Te yaakaar naa ne li mu wax ni xaw dal na xel, te yaakaar naa ne buñ mettre les bouchées doubles, def de telle sorte que réforme yi Sénégal yi di xaar ci yéen ngeen def ko rek, en tout cas di ngeen apporter des solutions aux attentes de la plupart des Sénégalais yi nga xam ne commencé woon nañoo fustiger en tout cas la 15e législature. Donc di leen jaajëfal, di nuyu le président Ibrahima Mbaye de l'HPRH.
Ah, ñu ngi koy bëgg bu baax.
Donc moom mu ñu doon suivre en direct.
Mbaa mu ngi woor?
Waaw, mi ngi woor, mu ngi woor. Di ko nuyu, di nuyu Mohamed ak madame Mbaye.
Bien sûr.
Nee naa ko aussi xam naa dinaa wax Pa Ousmane comme que présentement ñëw nga.
Mu ngi fi.
Mu ñëw discuter ak ñun sur des questions relatives.
Incha Allah. Waaw, dinañ daje ak moom ci suuf.
Amul benn problème. Incha Allah.
Waa suuf, waa suuf.
Waa suuf, waaw, tout à fait.
Mu ngi noonu.
Incha Allah, merci Salma.
Jërëjëf Pape Ahmadou, di la xaaraat prochainement incha Allah ci plateau bi.
Bu fi di géej nag.
Non, du ma fi diggee.
Bu fi di géej.
Xam nga naafile yaay jël temps rek.
Day jékki-jékki tàggu meer na ko bàyyi ma ma dem seeti xale yi.
Non, noonu laay def ngoone, bu may dematu du ma ko wax dara quoi.
Waaw, mu ngi noonu, laajkat bi.
Waaw.
J'espère que tey laaj nga ba doyal.
Waaw, tey moom, ah, wax dëgg ne, ah, yi ñu fi amoon daal joxe nañu. Xam nga lu muy gën di joxe rek. Xam nga honorable buy gën di expliquer rek ngay amaat yeneen yu yeneen laaj yooyu bëgg kii, mais Après da ngay mujj ne bàyyi ma freine quoi, parce que waxtu wi moo tax.
Relance yi dina bëri. Waxtu wi,
Mais xam naa dañu amaat ak moom incha Allah yeneen jotaay.
Incha Allah.
Mais ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci disponibilité bi. Surtout ni mu prêté ci laaj yeeg tontu yi.
Tout à fait.
Ndax am na ñu mu doon mën nañoo effleurer wala ñu jàdd koñ wala yooyu, malgré lu mu metti metti. Gis naa ngóone mu xaw ko gëtëb tuuti, waaye daal. Waaw.
Pourtant dama ko baal tey sax dama
Des na fi mu war a des daal. Fexe na bu bëgg ko wax loolu la woon ca pale ba.
Waaw, lu ñu waxtaanee.
Man ngeen ñoo invité Ñu doguwaale.
Waaw, mun ngoog ah. En tout cas ñu ngi koy gërëm bu baax.
Kii bu café kii bii after ndogu bi rek, xanaa war nañoo mën a dem pale ndogu ji.
Ah, incha Allah, waaw, loolu kay.
Wala primature.
Amaale ko benn interview bu ndaw.
Primature.
Waaw, wala primature,
Waa ñaar yooyu yëpp suñu mébét la.
Jaar leen ci communication présidence rek.
Si si, war naa mën a nekk.
Dañ defe de.
Ah,
Bu ci bokkee du dem.
Ousseynou Ly et compagnie.
War naa mën a nekk. Alors ñu gërëmaale suñu partenaires yi. Ah, Sucria.
Sucria.
Ah, di ko gërëm bu baax, di ko sant ci ànd bi mu ànd ak ñun. Di ko recommander ñëpp nag.
Ñëpp.
Honorable ci nga bokk ah.
Incha Allah.
Ah, ngeen bàyyi waale ko xel, surtout sax jus yi nga xam te dañ après ndogu.
War na ko xam certainement, honorable.
Xam nañ ko, xam nañ ko bu baax.
Ah waaw, voilà, mu ngoog kon.
Incha Allah.
Ñoom du Ah, très bien, kon du soxla ñu koy présenté.
Kenn présenté tu leen.
Xam naa sama waa ji Mbay. Ah, maa ngi ko koy digal, dégg nga.
Papa Amadou.
Oui, tout à fait.
Waaw.
Dinaa
Mbay su ko defee mu bàyyi waale xel jus yi ñu koy jox.
Ah, tout à fait.
Mu boole ko gi.
Man dama bëgg ay jus.
Incha Allah dana Waaw, ma xam Mbaye.